The colonialist. So they compromised a lot and deviated from the right path. That's when Serigne Touba came and said, we have to go back to the right path, the path of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We have to stick to the Quran and the teachings of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no matter what happens. So that was his challenge. And he started teaching people and training them, giving them the best Islamic values that they could ever find. He would isolate them and make sure there was no negative influence on them. And he would have them learn and work hard. Because first, they were supposed to have the knowledge, to have the values that were taught by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But they were also supposed to achieve some kind of economic independence, because they could not depend on the colonial power. So he would isolate them and train them and send those who were trained to other areas, as he was trying to cover as much space as possible. After training some disciples, he would send them away to train other disciples. And those would in their turn train other disciples. And so the cycle goes on. Because he knew that someday he would not be there, but if the knowledge, the competence, the organization was there, he was sure that Islam would resist, would stand up, and the colonial powers would not dominate Senegal and West Africa and eradicate Islam. So the fight was mainly cultural. It was also economic. Because he understood the stakes, the colonial power, the colonialists tried to isolate him. He was waging a cultural war. He resisted assimilation because he knew assimilation would eradicate our values and mostly our Islamic values. So in the way people dress, in the way they talk, in the way they react to each other, everything was guided, was done through the best Islamic way. And we can see it until now. Those are the values he would defend. And that's why the French people realized that as long as he was in the region, as long as he was in the area, his influence would grow. And then the French colonizers would never achieve their goals. So that's why because it was not only about praying. Some other spiritual leaders were there and they were praying. So why didn't the colonial powers take those leaders? Because they were not certainly waging the same cultural war as the Serigne Touba Khadim Rasul. That was exactly the point. So they decided to isolate him. They took him to Gabon, Central Africa. And they did the best they could to eliminate him physically. But with the protection of Allah, he was saved. And he returned to his country. But they did not leave him alone. Again, they sent him to a neighboring country, Mauritania, for 5 years. In Gabon, he was kept in Gabon for almost 8 years. In Mauritania, it was 5 years. And when he came back when he left Mauritania, he was still sent to the north of Senegal.
And after that, he was kept in Diourbel. He did not have the right to go. So you can see that all his lifetime, he was really isolated. He was kept. But his influence, nevertheless, grew bigger and bigger, wider and wider, because all his actions were fundamentally based on the fear of Allah, on serving Allah exclusively in the most sincere way possible. He would spend all his time, all his life, dedicating his work, his actions, everything to Allah subhanahu wa ta'ala and to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And he was a living example of the Quran. They could not stop him. Even though they isolated him and imprisoned him a lot of times. So that's why he said, the best value is to educate, to train people in the way of Islam, to give them the knowledge and the tools to resist. So that's what he did. He distanced himself from the temporal power. That is also another point, because there were some local kings who wanted him to help them. But he said no. He would neither help the French colonizers, nor would he help the local kings. He was not interested in this life, in the interest of this life. He was offered a position as an advisor to the local king, but he refused to take the position. At that time, a lot of people believed he was insane, because nobody in their mind would refuse such a position at that time. But he said no. Once again, to demonstrate how he was really attached to the cause of Allah, to the cause of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And this is why in this modern life, and that's the topic that my fellows will develop later, we have to keep the values of Islam, work together, and learn the teachings of Sheikh Ahmad Bamba, his books. He wrote the best books in Islam, with every detail. So the next step is to start now, and it has already been done, translating the books in French and in English. We have a school, we have teachers now, Alhamdulillah, they are here, they're available, and they're teaching, so it's a great move. So without really going further, I would like to thank you for your presence. Thank you for your attention. May God accept our Sawm Ramadan. May God accept our actions and erase our sins. May God bless you all. And now I'm going to invite guests to further explain this topic in Wolof.
Lan la ba noppi, waaye boo taxawee doon koo xam ne lu jóg nga ne déedéet baaxul, bala ngaa defar dana yàgg. Waaye danga war a nangu di xool, doon ku koo xam ne xolam yaatu na, doon koo xam ne gis-gisam yaatu na. Bu ko defee ci loolu ngay mën a jaar ba li ñëw ci sa kanam lépp nga xàmmee la nga ci war a mën a jël ak la nga ci war a mën a bàyyi. Waaye bu fekkee ne nag da nga xatal, lu ñëw nga jàpp ne yow li nga nekk rek la, waroo xool leneen, jàll dana la jafe. Loolu nag nee na moo tax man bi ma jógee fépp fu ma jàpp dégg ne lu baax nga fa rek, fas yéene naa jëm fa ngir xool lu baax loolee. Nee na ndax loolu li tax ma def ko damay dimbale, ndax Loo jógoon ndegam da ngay tabax te amagoo tey wut matériel boo tabaxee te gisoon tabax yu fi nekk, xoolal tabax yi fi nekkoon. Bu ko defee loola dana la dimbale ba la nga ci war a modifier nga xam ko, la nga war a bàyyi nga xam ko. Waaye nag bu fekkee da ngaa jóg ne li fi nekkoon baaxul rek jóg bëgg a tabax, nee na da ngay sànq temps bu bari bala ngaa tabax. Nee na nag ngir ma bañ a sànq temps bu bari ci li may bëgg a tabax, moo tax ba bi ma jógee damaa jaar ci gis fépp lu ma fekk, fépp foo xam ne gis naa ne lu baax nga fa rek ma jëm fa ngir xool lu ma ciy mën a jëlee, la ca manqué itam ma xam ko, bu ëllëgee bu may jóg xam ni may doxe. Loolu nag kon noonu la Sëriñ Tuubaa tàmbalee woon ba muy bëgg a tabax li muy bëgg a tabax. Kon bi muy ñëwee nag ngir tabax, gis na ñi mu bëgg a tabax ñan lañ, ndax leeral na la ñi ne ñenn ñi moom dañ ne nër ci kanam tubaab bi, lu mu wax ñu tëb, lu mu leen tere dootuñ fa nangoo jaarate. Ñenn ñi itam jàpp nañ ne li tax ñu mën a jàll mooy nañ topp ci tubaab bi rek, lu mu def ñu def, lu mu bàyyi ñu bàyyi, maanaam fas yéene doonu tubaab daal fàtte seen bopp, mooy fas yéene assimilation mu doon ko. Ñeneen ñi nga xam ne itam ñooy sëriñ si itam gis na ne am na ñoom it sa feebar bu nekk ci ñoom. Kon mu tàmbalee nag ci kenn ku nekk mu seet li nga xam ne mooy saafara si koy war a mën a saafara ak li war a mën a tax ba feebar bi nekk ci moom dañ. Bi mu ñëwee ci ñi nga xam ne dañ ne woon nër ci kanam tubaab bi ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ne lii war a mën a tax ñu mucc mooy ñu doon tubaab benn yoon, mu ñëw nag indi li nga xam ne moom la bëgg a tabaxe, def ko daanaka ci buñ ko doon tënk ci ñetti baat la ko def. Ñetti baat yi nag ëmb lim bëgg a wax lépp, mu doon loo xam ne itam moom la doxee ba dundam gi jeex tàkk. Ñetti baat yooyu buñ ko bëggoon a wax mooy dañuy wax ne dëgg la, al abdu daanañ ko dégg njëkk Sëriñ Tuubaa di ñëw, al xadim daanañ ko dégg njëkk Sëriñ Tuubaa di ñëw, al murid daanañ ko dégg njëkk Sëriñ Tuubaa ñëw. Waaye nag al abdu signification bi ko Sëriñ Tuubaa jox, al xadim signification bi ko Sëriñ Tuubaa jox, al murid signification bi ko Sëriñ Tuubaa jox bokkut ak yi nga xam ne moom lañ miinoon. Te loolu lépp rek ngir mu doon mën nañoo wax ne mooy médicament bi nga xam ne ci la jël ngir faje ci ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloor ngir bëgg leen a faj. Al abdu bi moom mën naa faj ñi nga xam ne ñooy maanaam ñi ne nër ci kanam tubaab ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañoo war a tubaabe. Ñaar ñooñu baatu al abdu war na ne la mën a faj. Mooy yow kay li nga war a nekk te xam li nga war a nekk mooy danga war a gëm ne kenn nekku fi, kenn matut, kenn wëreesu ko ragal ku dul suñ borom. Ab jaamu yàlla képp nga war a fas yéene doon. Kon mooy baatu bi nga xam ne moom la jël, man ñu mën a wax ne mooy médicament bi nga xam ne moom la faje ñaar ñi nga xam ne mooy ki ne nër ci kanam tubaab bi ak ki nga xam ne dafa jàpp ne dafa war a tubaabe. Al xadim bi tam ba tey day dellusiwaat ci ñaar ñooñu, mën a dellusiwaat ci ñeneen itam. Mooy bi nga xamee ne jaamu yàlla nga, kon li ki nga war a daw ci fas yéene am ngërëmam, ki nga war a daw ngir li muy daw meram, nee na kenn kepp la, kooku muy suñ borom. Kon li ngay war a def lépp na war a doon loo xam ne suñ borom lay dellu. Baatub xadim boobu nag wala xidma bi tam mu doon beneen signification boo xam ne indi na ko ci ngir bëgg nit ñi dégg ne